Ayca mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal. Ñu ngi nii taxaw ki nga xamante ne mooy Papis Xarañ Lo, woote fii li nga xamante ne mooy joxe ndogu. Def na ko daaw jéeg nag. Daaw nag ku ne xam na ne Covid bee waral dara amul. Ñu defaat ko ren, di ñaan Yàlla nag di ko teewee at yu bëree bëri bëri bëri, Yàlla may ñu talax fekkee gudd fana. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar Pël, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di baalu Sénégal yëpp àq, ñëpp ñëpp ñëpp, ak sunu dëkkandoo yeeg ñëpp, di leen baalu àq parce que sonal lañ leen fan yi. Bi koor gi commencé ba léegi, bés bu Yàlla sàkk dañuy joxe ay ndogu matt yeeg, ku ne xam nga ne matt moom saxaaram dafa metti. Chaque jour xam nga ñu ngi joxe ndogu, ñu leen di baalu àq daal bu baax. En plus dañuy jóge ci ay naqar yu metti, ku ci mel ni Modou Ngom xarañ Medina, ak ku ci mel ni suñu yaay, suñu maam, suñu xarit mère Fat Diallo, bokkoon ci ñun, ñooñu génn àdduna ci weeru koor gi. Di leen ñaanal bu baax a baax fi ñu jëm gën a leen fi ñu jógee, ak ñi weesu, suma maam Baye Góora, Père Assane, ñi jot a gaañu ci ginnaaw ñëpp, Yàlla nañ suñu borom xaaree àjjana. Ñaanal nañ leen tey bu baax ci wàccee kaamil bi, ak kullu ku nekk foofu rek ñu ngi lay ñaanal suñu borom xaaree la àjjana te nga rëccut sax loo doon ñëwee ci àdduna.
Macha Allah. Papis, ñu ñëw fi daaw jéeg, ren ñu ñëwaat fi. Daaw bi mbas bi ñëwee joxe woo, Papis toog au calme comme ñëpp. Loolu nan la defoon ci yow, ñàkk a joxe bi?
Amoon lu ñu metti torop parce que ñun dañu am ci ay gox yu ñu juddoo, xam nañ affaire yi nu mu demee. Ñu ngi sant Yàlla nag, mais xam nañ ne du ci ñëpp lay neex. Moo tax bi koor gi commencé ba léegi, amaana tey li mu nekk ak cant geeg yooyu sax moo tax sax yéen ngeen yëg ko, mais defuñu dara pour leen, dañuy def lépp te Yàlla tax. Muy yow ak keneen ak keneen, da ngeen def seen bés comme sunu bés, mais yëkkatiwuñ suñu téléphone woote ay caméra wala pour dara. Xam nga lépp lu ñuy def dañ koy def te Yàlla tax. Xam nga metti woon nañu trop parce que xam nañ affaire yi ni mu demee, xam nga, mais ñu ngi sant Yàlla. Bi koor commencé ba léegi ñu ngi koy def te ñaan nañ Yàlla di ko def, di ko def ay yeneen at, di ñaan Yàlla ñëpp ñaanal ñu ba ñu suñu borom kàttanal ñu bàyyi ñu fi ba ñuy mën continuer di ko def daal.
Ay xale ñoo toppaat.
Sunuy parce que sumay xarit rek laa fi nekkal, ñii samay frère lañ. Wallahi lu ma nekk suba ba ngoon ñu ngi ci café gi. Chaque jour balaa may ñëw fekk na ñoom génn nañu, balaa may egg fekk naa génn nañ ba teg mbana yi. Chaque jour nag, bés bu Yàlla sàkk ba koor gi jeex, pendant un mois xaaruñu ma. Bu ma ñëwee fekk gars yi teg nañ ci nii, ñu ñëw eggali jënd mburu yeeg yooyu joxe, génn ci tali bi jox waa koñ bi yëpp. Xam nga di leen sant di leen gërëm ko, ak du ma leen sant sax parce que samay frère lañ, luñ ci def seen bopp lañ ko defal.
Macha Allah. Papis, ñu ngi lay jaajëfal di la kontaanee tamit, di la wax ne liggéey bi rafet na, ndax nag lii tey da ciy baax, ndax tey am na ñoo xamante dañuy tardé ndogu. Yaa ma gën a xam yoon bi day xat, circulation bi, ngeen génn di leen jox ndogu, yaakaar naa ñooñu kontaan nañ ci loolu. Te yow it yaakaar naa fierté nga, en même temps mbégte nga koy defee ak bànneex, ndax sànq gis nañ daw yeex yooyu di dimbale ñi nga xamante ne ñoo tardé.
Waaye gis nga, parce que loolu man chaque jour dañ ma koy wax. Yàlla seede na ne bi koor commencé ba léegi chaque jour maay mujjee ndogu, parce que damay jox nit ñi ba ñu ndogu ba pare. Des fois su ma demee tali ba su may ñëw damay fekk gars yi pare, ma ñëw lu ma fekk ma lekk, parce que man loolu laa ci bëgg. Man je préfère jox nit ñi sax ñu am ba pare, man su ma amee baax na, su ma amul baax na, parce que loolu man la, man xam naa man sama tolluwaay, peut-être mën naa ko gérer.
Mais gis nga ne yokkute am na ci par rapport ak.
Waaw, sant Yàlla bu baax, parce que tey jii des fois peut-être bi ñuy soog a commencé café gi sax, bi may soog a njëkk a def café, ay marmite laa daan teg. Ba tey gis nga dañuy xëy sax dem des fois ma teg ñaari mbana. Wallahi xam nga sant Yàlla bu baax a baax a baax, te di ñaan Yàlla mu gën a yokk ba bu koor jotee sax kër gu nekk ñu mën fa def ravitaillement wu weer. Loolu la ñuy ñaan suñu borom, loolu moo nekk suñu objectif. Xam nga te Yàlla loolu la ñu bëgg, Yàlla ñu ci Yàlla dimbali, suñuy sëriñ tamit ñaanal ñu, xam nga ñu eggali ko ak suñu sago daal, ak suñuy waajur.
Papis, gars yi nee nañ date am na, date amul, ñii ne le 25 décembre, lan nga ñu mën a wax?
Nii de laa ko déggee démb ci yéen, Yàlla seede na loolu, ci yéen laa ko déggee démb nii nii.
Kon maanaam date bi dañuy wax noonu.
Ah, waxuma loolu de, dama ko dégg nii ci yéen, parce que démb bi ma koy dégg tamit maa ngi ci waar wi, nekk ci waajtaay yi, nii laa ko déggee amaguma.
Tamit nee na nii la ko déggee.
Yàlla seede na loolu, parce que xam naa ne su ci amoon lu ko leer dina ma ko wax, mais bon nii laa ko déggee nii rek waaw.
Mais signature bu avorté bi coow bëri, ñu ne ci yéen la, ñii ne waa Pikine la, nan la def ci yow Papis tamit?
Kon tey du
Loolu lan loolu, mais nañ dem ci foofu tuuti rek.
Tey du yëfu làmb.
Xam naa loolu, mais
tey dañuy sant Yàlla bu baax, sant Serigne Touba ak kullu kuy kilifa diine, di sant Maam Saliou Mbacké, xam nga di sant sunu Serigne borom daaru, Maam Thierno Ibra Faty borom.
Est-ce que doo ma dimbale benn affaire? Modou Lo, Ama Baldé, est-ce que xaj na arène nationale?
Ah, xam nga nag moom loolu moom mënaguma ci wax dara, waaye yow xam nga Modou, xam nga Ama.
Moo tax ma lay laaj ndax est-ce que xaj nañ arène nationale?
Déedéet, bu seen supporter yëpp ñëwee xajuñu fa de, waaye bu fekkente ne moo fi sës tamit loolu la ñuy def, amul leneen.
Mais est-ce que dina arranger gars yi tamit?
Gars yan?
Ñii seetaan, ñi bëgg seetaan làmb, est-ce que loolu dina leen arranger? Est-ce que ñaari mbëri kon dinañ bëri?
Waaw, xam nga ku ci nekk nag yow yaa xam li la arrangé, mais man aw ma problème boobu parce que ci suuf laay nekk.
Yow boo amoon lu la gënal, fu ñu koy yóbbu?
Non, man moom aw ma choix ci côté boobu. Ki tëgg làmbam moom mooy xool li ko arrangé, parce que je pense que ne ki tëgg làmbam moom nu nit ñi gën a bëri rek loolu moo ko gënal. Kon moom dina xool li ko ci arrangé rek mu def ko, mais man jàpp ma ne xam nga ay arène nationale ak amitié, aw ma problème boobu quoi.
Daat amoon tey pare ngeen?
Bu Modou pare rek pare na, ndax moom mooy tax ngemb. Di sant sama gaay yëpp, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul, di sant ñëpp. Suba limee damay juum, xam nga. Maa ngi leen di sant bu baax, di sant Modou, di sant sama xarit yi, xam nga, di sant Pape Alioune Ndiaye, xam nga, di sant Medoune, di sant pour oto ñëpp, pour oto ñëpp, parking ba maa ngi sant ñëpp, tuuti Ibou Laye, ñëpp, bàyyiwuma kenn, xam nga. Ak sama njaay moom du ma leen lim, ñii nii ñii man ak ñoom ay frère lañ, ñii nii barki alxuraan. Dama leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, ku ci nekk li nga bëgg sa xol yaa ko xam, Yàlla na la ko suñu borom defal, xam nga. Di ñaanal ñëpp ñi si jàpp na, parce que mënu ma nekk fii di wax gars yi, wallahi dew ma ci kenn naan ko defal li wala lii. Bu soob dama ne bu soobee Yàlla lii dañuy li ñu war a def dañ koy def, mais xam nga gars yi dañu am seen yéene bu rafet. Da ngay toog tey kii ñëw indi ndox, kii indi boisson, kii indi mburu, kii indi café.
Waaw, loolu dafa baax.
Ay ñoom Serigne Ndiaye, Lamine Mampate, laay amul bàyyi moom, waa amul bàyyi yëpp la déplacé, ñëpp ñëpp la yëkkati, xam nga, indi leen, xam nga.
Ne leen far force da ngeen di ñëw.
Parce que sama frère la quoi moom.
Mais Papis, combat mu ngi baax ba tey.
Ba mi ngi suuse, loolu laa yaakaar de. Est-ce que doo dem laaj ko Mourou?
Yow laa koy laaj.
Dama laaj ko Mourou man.
Ñii ne tey, ñii ne daa yëngu, ñii ne combat bi yàqu na, ñii ne lii mu ngi suus ba tey.
Ah, yow loolu nga dégg?
Waaw, yow laa mu ngi suus ba tey, mu ngi baax.
Ah man de wax dëgg Yàlla, ah laajal gars yi.
Waxoo ñu
dara. Dara, non, man xaw ma ci dara. Man fi ñu toll nii moom.
Yaa gën a xam lépp.
Pël, fi ñu toll nii maa ngi ci sama Sama cant gi ak koor gi.
cant. Doo ñu dimbalee loolu, nit ñi seen xel yi dal, fan sa Ama yeeg fan sa Modou Lo yi.
Yow lu dal sa xel nga bëgg.
Déedéet.
Kañ dem moo la Modou.
Waaw, maa ngi ñëw demal.
Delloo ziar, alhamdulilah, lu bees. Léegi lan ngay ree?
Baal waa.
Baal naa la, baal ma.
Noo gisee lii tey?
Alhamdulilah, di ko sant, di sant bu baax a baax rek. Daaw xaw ma daaw ji ñoo fi nekkoon di ko def. Xam nga ren fekk ñu koy defaat, sant Yàlla bu baax a baax, xam nga. Di ko ñaanal moom incha Allah chaque déwén Yàlla nay chaque at Yàlla nay gën a yokku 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 incha Allah, parce que lii moom jaamu Yàlla mënu ko weesu. Woor ba ngoon, xam nga, jox nit ñi ndogu, xam nga, loolu maam lu rafet la daal.
Noo gisee réew mi?
Ah.
Réew mi noo ko gisee?
Ah, du ko gisee ñu ko ñëpp gisee rek, ñu ko ñëpp gisee rek. Di ñaan Yàlla mu def jàmm rek incha Allah, ba activité yëpp commencé waat quoi.
Ñu gis ne am na tamit ku la jege ku fi jóge fan yii. Looy profité di ko ñaanal ci weer.
Waay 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 waay, Modou Ngom la ñu koy wax, xarañ Medina ci lañ ko gën a xamee. Xanaa di ko ñaanal rek Yàlla woy fa suuf ci kawam te jégal ko ay bakkaaram. Di wax ni dem na ci weer bu boo xam ne daal xel yi day dal daal, ku ci dem moom xel yi day dal, xam nga. Di ko ñaanal, di jaale ay mbokkam yëpp, di wax ñun ñëpp a ñàkk daal, xam nga, parce que kenn la woon ci ñun, xam nga, liggéey bi moom kenn ko woon ci jiitu, nekk fi woon malgré, mais chaque jour mu ngi doon envoyé message gars yi di leen soññ ci liggéey bi, préparation yeeg yooyu noonu, xam nga. Ba tax dañ koy ñaanal daal moo ñu ko jiitu ak ñu mu jiitu yëpp jullit, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana incha Allah.
Dañuy joxe ndog, gars yi ne Modou am na date wala amul date, leeralal loolu après ma seet la ñu waxtaan ci loolu.
Non, loolu dinañ ci wax, dégg naa ko, maa yéene ci yam rek, ah man dafa am fu ma ci yem, maa yéene ci yem.